Ndekete Aziz Diop la tudd. Man xaw ma woon sax turam. Ñii duma xam seen tur. Ay vrai enfant de la rue lañ. Ñii ay vrai aigri lañ. Barke borom Tuuba. Waaye li ma naqari du loolu de. Li ma naqari mooy
Naby Vision.
Chaîne gi mu nekk, télé gi mu nekk di wax, journaliste gi muy waxal, moom jéem ko sax recadré. Wax na ay waxam yu salte, lu yu ñaaw, teg ko ci deru Sonko ak patriote yi, jéemu ko sax recadré. Après mu ne ko waaw waaw la ko tegal. Ñoom ñëpp a yem. Lii waratul woon am heure bii, ay média taxaw di yàq doomu jàmbur, di invité ay ivrogne, des alcooliques, ñoo xam ne mandi kese mooy seeni njëriñ, mandi ba ne taraas, ñëw di wax lu la saf, di ko yëg ci doomu aadama. Gëmoo woon ne li dina am en 2026, sincèrement parler.
Man nag bi may def ci yow vidéo, xaw ma la woon. Ginnaaw bi ci lay soog a def ay recherche, gis ne Abdou Aziz Diop nga tudd. Ma ne xaaral ma dem xooli ci kan mooy Abdou Aziz Diop, ndax lii nii lu ko dab la wala ndekete paa bi du rek lay def. Barki alxuraanu karim, père yaa mën a fen. Père bi fen loolu na fi Macky Sall, ndekete fen rëy ne woon na Macky Sall buy tànn nit du ko tànn par ci compétence. Fen woo yaa ko fi fenaloon Macky Sall, gis naa ko tey bi may recherche. Yow kay ndekete nii nga mën a mel, toppee ko nii rek, del duulal nit ñi rek, nit ñi di la raw di dem rek, nga topp seen ginnaaw di duur rek, da nga yéex a avancé de. Sa bopp bi fi mu doon ni karaw sax mënu kaa am, karaw gu normal rek sa bopp bi mënu kaa am, kenn xamut looy niru. Père, sa bopp ras na, amoo leer, fen ngaa fen a fen ba ñuul kukk. Te li ma gën a soof nag ci père bi mooy lan? Day wax mel ni xale bu takku kuus laa la wax, maanaam di noyyi noyyi gu mënta àgg yooyu noonu. Sa noyyi gi dee ko àggale sëñ bi wala ngaa puub. Père, comme que da ngaa réew rek, loo ci dégg rek noonu la. Fii moom amul ma dem te ñëw. Respecté Sonko par force wala ñu dugg sa caaya dagg la fa ne bu dee am na loo wax ne sax lay wax. Imbécile que tu es. Yow ndekete yow kii yow. Man bi ma recherche ci kan mooy Abdou Aziz Diop, pour man des fois njuumte mën na laa dal wala yu mel noonu. Ndekete ba ma xoolee ca dëgg-dëgg nag laa xam ne Abdou Aziz Diop mii kat ca dëgg-dëgg nii la mën a mel.
Naby Vision.
Dooméraam dong la te dooméraam dong la mën a doon. Leneen du dooméraam Abdou Aziz Diop mënoo kaa doon. Waaw, tey moom nii laa ñëwee. Waaw, kenn mësuma dégg ci mel nii nag, waaye nag dañ maa laal. Waaw, man dañ maa laal, moo tax man ma ñëwee nii. Ba ma demee nag recherche ji, dem leen ngeen xoole ji Abdou Aziz Diop la tudd. Boo leen ko xoolee ngeen di xam ne mbaam àll fa mu tàmbalee ca famille ba mu jógee, famille boobu fa la jëlee Abdou Aziz Diop mi.
Salaam salaam sama gars yi, ñu ngi leen di siyaare, di siyaare kullu patriote. Waaw, Seydina Ousmane Sonko, déglu nañ ko. Ah, barki Seydina Mohamed, ndam amatina rek. Waaw, ndam amatina rek. Tey moom gars yi dañoo xëy rek teg ko. Barki Seydina Mohamed, France, non, France sonal nañu, France lëjal nañu ak seen i manigance ak seen i naafeq ak seen i saytaane. Suñu réew mi da ngeen ñu ko war a bàyyee ngir Yàlla. Billaahi wallaahi taalaay, ñu ngeen nag pour lu ñu du ba xam, waaye li ngeen fi jëlee du ngeen ko defati de. Kenn du Seydina Ousmane Sonko, barke alxuraan karim. Paa bi dafa réew a réew a réew a réew a réew a réew ba ratt dayam yi. Paa bi, yow ku réew nga yow. Sa ñuulaay beeg sa bakkan bu gudd ndayam bi di mel ni bakkanu nday gong. Xoolal, xam nga lu ñu lay xamal ci ñu la gën a réew ñoo fi nekk fuuf, gën laa xamadi. Li nga ñu wax nag dañ koy jëlaat delloo ko sa biir tuun gi, dégg nga? Loo ñu wax rek jël nañ ko dugalaat ko sa biir tuun gi yee, parce que dangaa réew. Ousmane Sonko seen baay la, du seen morom mu.
Bu Yàlla dogalee nag nekkoon nit ku baax, judduwoo ci lu baax, xamoo lu baax, képp koo gis muy dem rek da ngay jàpp ne peut-être li nga nekk ci loolu la nekk, alors que ci contraire bi moom moo am. Père, yow mbaam àll gi nga ñu tudde, maanaam da ngay dum sa wër sa biir kër, sa famille la commencé ci sa baay, baayam, paa boobu noonu baayam, ñoom ñëpp nga xool leen ay mbaam àll rek lañ lay jox. Moo tax koo gis mbaam àll nga koy mën a teg, c'est normal. Danañ la ko nangul nag. Koo mën a gis mbaam àll nga koy teg, ndax li sa baay doon mbaam àll ba képp koo gis jàpp ne mbaam àll la.
Naby Vision.
Comme que nag da ngaa irresponsable ba toog fii ci biir télé wala seen di saaga Ousmane Sonko, ñun danañ irresponsable yor suñuy téléphone yi taxaw daj ci sa gat yow sa jëmmi bopp, comme ni nga ko waxee, tojate sa gat. Bu dee sa ñaari sa tànki tuba yooyu ñaari buli xuur mi ngi ci di taxawàllu, Yow père, boo amee fit, génnaatal nga wax. Ñun bu la yoon lijjantiwul, ñun dinañ la lijjantil suñu bopp. Nee nga da nga am kër, xaw ma da ngaa yori doom. Yow sax gëmuma nit am nga doom nag, wax dëgg Yàlla nir woo ma ko mën a am doom, parce que sa lii nga nekk ni moom xol bu bon moo koy def ci nit, xol bu bon. Comme que nag da ngaa réew, da ngaa réew, ñun danañ jël yar ak teggin gi ñu Yàlla jox, ñu tege ko nii ba ñuus la ba noppi. Suñ paree soo continué waat yaru ni joo yàq dara ci suñu jikko moom bu soobee Yàlla. Ginnaaw yow nee ngeen la baaxal ba sonn, nga ne doomeeraam nga bëgg a doon, yoon waagoog nañ dem.
Maa leen di jaar patriotiquement. Dama waxoon ne pas bi du ma wax ci moom. Dama niroon a jël vidéo bi teg ko, mais ñàkk worma la ci Ousmane Sonko, ñàkk worma la ci patriote yi, moo tax bëgguma teg vidéo bi. Mais dama ne woon aussi tamit du ma ci wax, mais lu ëpp tuuru. J'interpelle le procureur de la République, monsieur Ibrahima Ndoye. Monsieur le procureur, dañu la fal, Sénégalais yëpp am satisfaction, nga taxaw wax, Sénégalais yëpp gis ci yow benn jub, jubal, jubbante bu ñu gisoon ci yow. Mais gis nga instant bu ñu toll nii, am na lenn loo xam ne mu ngi xew ci tuwaay yi. Bu ko waa Pastef defee, gars yi duñu xalaat, dañuy autosaisir directement. Mais am na ñenn ñoo xam ne damaa gis ne buñ ko defee, mun nañoo toog ñi envoyé ay vidéo, di sonn, di def lu ne, ngeen di doog a réagir. Paa bii nii, li mu def nii, amaana ñun mënoon nañoo génn taf ko, di ko saaga, di ko wax lu ñu neex, mais dañoo dépassé loolu, parce que lii nekkatul politique, c'est de l'animosité. Te paa yi nii dañoo am benn xamadi bu nekk ci ñoom, mooy ñàkk xam àddina ak reewande bu nekk ci ñoom boo xam ne moo waral ñuy def nii, parce que dañ ne Ousmane dana xale yi bu leen saagaate, bu leen def dara. C'est ça qui montre que ne xale yi dañ leen di tooñ, mais du ñu tooñ. Mais nag jug leen ci lii, parce que wallahi lazim, bu ngeen ci jugul, dina indi ci tuwaay loo xam ne bu boobaa du ngeen mën a interpeller kenn, parce que ñëpp dañuy yem au même pied d'égalité. Te am na lu ëpp importance lu jàpp ay ñoo xam ne diffamation lañ def wala injure publique, di leen tëj ci kaso yi apparemment. Te instant boobu noonu am na ñeneen ñoo xam ñooy sàcc alal réew mi, ñii di def leneen, ñoo métti prison. On vous interpelle nag, ngeen tel ci jóg balaa gars yi di ci jóg, ndax buñ ci jógee saaga yi dina gën a bari te dina gën a ñaaw. Te loolu ñaanuñ Yàlla muy am, parce que Sénégal dëkk boo xam ne monde entier ñëpp dañoo tourner seeni caméra jëm ci ñun. Kon am na yenn yu ñaaw yoo xam ne mag politicien classique yi fi nekk war nañ ko mën a éviter.
Naby Vision.
Loolu laa ci amul gum lu mooy wax ci lu sedd, mais wallaahi lazim, buñ ñëwaatee wax ci dina gën a dëgër.
Pa loola jaral lii, mag mu toll ni yow, xanaa am ngay doom wala nga am jabar wala ay jarbaat. Fan yii nii bu ñu yoree ab téléphone mu am TikTok, nu yor connexion, li ñuy faxas fekk fu ñu saaga seen baay dana bari lool, te yàqu yóbbu sa bopp. Magum jëmm bi jaaw weex tàll, sa col gu bon gii nga toog wax ju ñaaw ji, saaga Ousmane Sonko en plein rusoo ci jomboo ci dara. Te man li ma jaaxal mooy télé kankan yi, lu tax ku ci toog booy wax lu ñaaw duñ la femm? Kañ lañ nekk ñun ay nit ñoo xam ne dañoo fas yéene engagé wu nun Sénégal di tasaare ay ñaawteef? Paa yow, lan la Ousmane Sonko def? Ousmane Sonko nii mu mel, Yàllaa ko ne def. Ngeen bañ ko ak ngeen nangul ko yem. Waaw, ay politiciens yu raté ñoo def coalition, ñoom ñëpp si Ousmane Sonko. Gouvernement bu bees bi ba mu toogee ba léegi, da ngeen a mel ni Sénégal amul gouvernement. Premier ministre bi déclaré woon na ay prix yu yokk, am na ñu commencé gis seen yoon newu ci, amul lu seen yoon nekk ci réew mi, dara faalewul ñu. Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko bëccëg. Émission quartier, émission bii di am jàkkaarloo bii di am TFM, mën nañ ko tuddee léegi jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Maanaam boo toogoon di ko seetaan, ku tudd Ousmane Sonko nga bind ko, boo noppee yow da ngay waaru sax, da ngay waar sax. Maanaam fu ñu ne Ousmane Sonko nga bind, maanaam ay junni junni yoon lañ koy wax. Te loolu taxul man ma bàyyi Ousmane Sonko, taxul keneen bàyyi, taxul keneen bàyyi. Man gis naa ñoo xam ne sax tey jii dañuy engagé wu pour ànd ak Ousmane Sonko te ànd noonu moom ngir sa classe gu bon gi contre ko, siñ ko fang. Te ñu ci bari dañoo bëgg signal dem ca coalition ñamu mbaam, moo tax ngeen yàq Ousmane Sonko li. Yow nag paa, man xawma foo de ci làng yow foo ne woon bu yàgg ba léegi. Man di duma la wax lu ñaaw, waaye man na maa waat ne amoo jom moom, ndax boo amoon jom sa doom yi doo leen saagalu, ndax xanaa am ngay doom. Waaw, xamul lu la ci neex nag. Ousmane Sonko nag moom yëgul ne yow am nga moom, yàgg batterie yu jeex la yemale, yow kenn xamut koo doon.
Naby Vision.
Ousmane Sonko mi ngi ci li mu war a nekk, tudd la tas lu jotatoo yi dara, nga toog ci télé bi dagg ay saaga ba duñu ci boole ñun ñu ànd ak moom. Ñun de tey leen gën a ànd ak moom.
Saaga nag day wane ñàkk personnalité. Paa yow ku ñàkk fayda nga, ku ñàkk jom nga, ku ñàkk rasu nga, ku wayadi nga, ku soof nga. Waaw, lu sa doom yi dégg yaa leen ko déggal, ndem am nga doom. Xanaa moo jabar muy dem ci marché ba di dégg liñ lay yàq. Lu la jaral lii paa? Bu ñu yow dund nga ba màggat weex tàll ak bi jaaw la nga jàpp mënoo caa jàpp ba na gën. Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko bëccëg, Ousmane Sonko comme aw ñam. Guddi bëccëg ngeen koy ŋañ-ŋañee, ndax da ngeen a gis njariñam? Ponkal yu toll ni yéen, su ngeen dee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko amul leen affaire bi amul njariñ, da ngeen di démissionné bàyyi seeti beneen affaire. Am amu leen beneen thème, seen thème yépp Ousmane Sonko. Paa yow ku ñàkk jom nga yow. Waaw, du ma la saaga nag, waaye ku ñàkk jom nga moom. Jom moom bu ma doon wërloo ku ko ñàkk, su ma la wëree yow laa yóbbu. Ku ñàkk ay teggin nga nag te xamati. Foofu rek laa yem ak yow nag. Sa doom yi nag fan yi moom wax dëgg Yàlla di nga leen sonal, fekkee am ngay doom. Ah paa, yaa ñàkk jom paa.
Bon, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Vidéo bi nag du gudd ko. Ah, gis nga doomu aadama boo amee sañ-sañ toog sa panel di traité sénégalais yi lu la neex, di saaga sénégalais ay ndey. Xam nga sénégalais moom boo ko saaga dina ko metti, mais comme que da nga ko sori amul ko njëriñ, moom day tourner page boobu. Mais heure boo leen jàkkaarloo boo ko saaga moom dina la xam ne carrément moom du ku ñuy saaga. Benn dafa am benn femme bu tudd Rama Diallo. Bon, ci li mu wax moom Haalpulaar la, mi ngi dem ci panelam di dénoncer prix yi dafa cher, te jigéen la, am na droit moom bu prix cher mu taxaw ci réseaux sociaux yi déclaré ko. Bu nekkee nag loolu muy déclaré noonu dafa am ñu mu metti ba ñooñ di dal ci kawam di ko saaga, moom tamit aussi muy riposte contre ñoom. Mais xëy na moom ñiy saaga sax du leen taf, mais moom day wax loo xam ne da leen di gaañ. Dafa xamal nit moom boo taxee di traité nit dara, moom mu tourné mu traité la leneen. Yow sa jëm bopp, yow mi muy traité leneen, xëy na moom bu gënee safle rek day metti ci yéen. Ba maa ngi gis benn paa bu am paa boo xam ne ba mu koy doon gis ci réseaux sociaux yi da doon sensibiliser di wax mbokk mi bàyyi leen kayitu Sénégal yi ngeen di jël. Fa paa boobu laa gis mu menacé xale bi.
Naby Vision.
Te xale bi man ba mu ko dalee dégg ci réseaux sociaux yi musuma dégg ci génn moom saaga ndey, ndax parce que xam naa ku ñu yar la. Li gën a garaaw nag tooñ xam fan la commencé mooy nga toog ci solu jàmbur di provoqué waa doomu réew moomu, loolu baaxul. Saa yi delloo seen xel, gis fi ngeen teg seen tànk ni baaxul. Sénégalais moom mooy koo xam ne mën nga nekk ci këram mu defal la lépp ba ngay dem di ñibbi nga ne ko jox ma paas, su boobaa nga ne la yépp lay jël xëpp ko suuf. Sénégalais ñàkkul fayda. Sénégalais mën na la may lu nekk, mais lu mu bëgg a récupérer da koy récupérer wat mënu leen ci tous. Bàyyi leen réseaux sociaux yi ngeen nekk di saaga sénégalais yi, bàyyi leen réseaux sociaux yi ngeen ne. Maa ngi gis benn boy mu naan France yàlla na dóor Sénégal. Yaa dégg? Bu nekkee ne que yow sa jëm boobu, sa làmmeñ boobu, bu doon sa làmmeñ boobu daa barkeel, sa réew bi nga dëkk doo fa génn, fa ngay toog seede Yàlla li nga bëgg mu fekk si la. Yaa dégg? Booy bi li muy wax yëpp ndaw si dafa am moo tax mu metti leen, ndax parce que man sénégalais chaque jour ñu wax loo xam ne chaque jour ngay wax sénégalais loo xam ne dara amu ci, moo tax sénégalais du leen may xorom, du leen lijjanti. Kon dama bëgg ngeen bàyyi di jéem a menacé xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne sët sëtaat la, nga taxaw naan da nga koy menacé góor ñi. Góor gi yow jógal ci li nga nekk nag, arrêté réseaux sociaux bi nga nekk du sa place. Yow mag nga, da nga waroon taxaw di sensibiliser say ñi fi nekk pour ñuy jéem a tegu ci yoon. Mais boo demee koo xam ne sa sët sëtaat la ngay taxaw di ko menacé, il faut nga arrêté yooyu, yooyu baaxul. Loolu procureur bu la wooyee yow de un benn xale bi waxuma dara sax, mën na tëdd boppam di metti wala mu feebar, ay mbokkam porte la plainte, su boobaa da nga am problème. Procureur nag man dama lay woo pour étranger yi nekk ci biir réseaux sociaux di saaga sénégalais yi, nan fexe ñu dakkal loolu, nan fexe ñu dakkal loolu moo gën. Ndax bon buñ ko dakkalul ëllëg mën na jur leneen loo xam ne du leen arrangé ñun, peut-être que ñun duñu arrangé. Yàlla nekk ci réseaux sociaux nit wax loo xam ne mu leerama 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 dafa commencé yàq say affaire, comme li dal politiciens yi nga xam ne waa ji ñëw na, yaa dégg, liñ doon am yëpp waa ji ñëw fexe ba ñoom ñëpp amatuñu ko, ñëpp asarnu ci kawam di daw. Yaa dégg? Bu nekkee nag yéen da ngeen dem ba ci biir sénégalais yi commencé di asarnu seen kaw, yéen li ngeen war a def mooy ngeen reculer mieux sauter. Man loolu laa leen conseillé. Mais taxaw di jël doomu jàmbur di ko tëkku di wax ay n'importe quoi, yooyu arrêté leen ko ci internet bi. Yow moom mi ngi nekk Haalpulaar, yow yaa ngi nekk lële, yow la dara leeru la, ndax am na ay mbokk yoo xam ne xam-xam bi nekk ci yow mi ngi ci moom. Ah, Yow waxuma dara sax, ku dul làkkat làkkat sax mën nga ko jéem a def lu bon mu dal sa kaw, ndax nit ñëpp Yàlla leen protéger, xam nga. Kon nag problème bi mooy bàyyi leen yi ngeen di defante ci biir internet bi. Gis nga Sénégalais yeewu nañ, yeewu koo xam ne ku wax rek dañ xam la moo tax nga wax. Internet, attention de, am na ñoo xam ne koy seetaan, loo wax xam nañ lu tax ngay wax. Voilà, man daal la ma leen conseillé mooy liggéey moo leen indi ci réew mi, liggéey leen ngeen yóbbu seen réew. Bu état jëlee ay responsabilité ne képp koo xam ne da nga fi nekk doxandem, document bi, document bi, document bi, boo ko amee mën nga liggéey fii, document bi, document mën nga doxee ni, boo déggee kii na, boo ko mënee appliquer nga appliquer, boo ko mën a appliquer frontière yaa ngi nii.
Naby Vision.
Voilà, loolu la quoi. Xam nga, boo leen xoolee xam na Sénégal mi ngi commencé changer. Yéen xam personnellement xam ngeen Sénégal mi ngi commencé changer. Sénégal la mu meloon ci nguuru Macky Sall, yaakaar naa nguur bii ma gis nii, occupation bi yëpp lu nguur yële bàyyi woon bañ ko toppatoo, ñoom ci tànk yooyu la nekk. Kon nag la problème mooy boo nekkee ci réew jàmbur, jéem a la doxal jàmm. Am na waa joo xam ne waa ji ma sekk saara ngi nii, fii la taxaw ci réseaux sociaux yi di wax ba wax loo xam ne waru ko wax, ngi nii jàpp nañ ko, da ko ràpp ci kaso bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Ismaïla Diallo boobu. Kon nag problème mooy réseaux sociaux boo ciy wax, waxal loo xam ne day jariñ nit ñi, moo ëpp importance. Ay taxaw di tëkku nit wala ngay saaga nit, yooyu du respect, du respect. Voilà, jéem leen delloo seen xel nag, xam ne réew mi jàmm leen bëgg. Waaw, suba incha Allah match bi, man damay ñaan Yàlla sunu borom bi nga xam ne moom mooy maye de Sénégal dóor France. Match bi sax mën na dem ba 3-2, lu ne mën na ci am. Sénégal mën na am 3, France am 2, wala Sénégal am 2, France am 1. Mais xam naa ne que match bi moom, bu leen yaakaar ne day yomb ci français yi, da ngeen di nax seen bopp. Ak joueurs yi ñu mën a am ci àdduna, man da mënu du yomb ci français yi, ndax parce que ñii doomu sénégalais moom lu mu gën a sori réewam rek gën a am jom. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak dégg. Yow nag suñuy noon moom, yow ngeen bañ a jënd socc te gëwuma ne di ngeen reetaan. Am leen jàmm.
Procureur Ndoye, procureur Ndoye, procureur de la République ba nekk tribunal. Procureur Ndoye, kanaa yow da ngaa sëgg ci képp koo xamante ne mu ngi taxaw di saaga Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, doo ci def benn réaction. Mais ku génn, ku benn boy bu bokk ci Ousmane Sonko, bépp benn patriote bu génnee wax lu tuuti, ngeen jàpp ko tëj ko ci kaso gi. Asura Fàllu dàppam bu mujj bi da ngeen ko tooñ ba ca kanam Yàlla. Asura waxul lenn loo xamante ni boobu ba léegi yéen a ko téye ci kaso gi rek pour mën a naqaral patriote yi. Ku nekk gis na sànq laa gis benn vidéo, benn paa def ko. Paa bi xamee na ko baax ci politiciens yi Sénégal yi, parce que wax ji amul teggin, moo tax du ma jël vidéo bi mukk di ko tegaat fii, parce que man dama jàpp ne képp koo xamante ni yaa ngi wax Ousmane Sonko lu ñaaw, man ma jëlaat vidéo bi di ko teg, man ci ñi koy yaatal, maanaam ñi yaatal saaga woowu, man ci laa bokk te duma ko def. Vidéo bi yéen ñëpp gis ngeen ko, mu taxaw di traité Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ay mbaam xàll. Man Sénégal kanaa léegi Sénégal bopp lay doxee, wala doonul Sénégal bi ñu waxoon ne Sénégal réewum république la, ba nga xamante ni yow dafa am parti boo xamante ni d'accord nga, bu leen neexee nga saaga leen, xas leen, dara du leen ci fekk. Mais beneen côté bi nga xamante ni moom nitu dëgg gi lañ àndat, jàmbaar ji fëkk tëdd, nga xam ne réew mi rek a ko ñor, képp ku bokk ci moom bu waxee tuuti lu muy néew néew, amul kenn ku ngeen ci baal, jàpp rek tëj. Gis nañ fi kaawu Làmmiñu Daaru, gis nañ fi kaawu Boy Dakar ak Asura Fall. Li lay war a suli, bu fekkente ne dëgg ngeen di woote ci dëkk bi, doxal leen dëgg. Mais ñi ànd ak Ousmane Sonko kenn gënu leen a responsable. Ñi ànd ak Ousmane Sonko kenn gënu leen a responsable. Liggéey lañ xam, jaamu Yàlla, duñ sàcc, duñ fen. Bépp xaalis buñ am jëndee ko bracelet wala casquette, dañ ko liggéey. Ay liggéeykat lañu. Ñun lii mooy suñ liggéey.
Naby Vision.
Lépp lu ñu amee fii dafa lew. Mais procureur.
Xoolaatal sa taxawaay bu baax a baax a baax, parce que lii nii di xew nii, làq doom dóor doom la, te yéen yéen a waat na da ngeen wax dëgg ci seen liggéey. Ba tax na sama mbokk yi nga xamante ni mbokki patriote yu dëggu yu wóor yi, samp rek dëggal suñ bopp. Beneen côté bi, lépp lu mu leen jaral pour ñu décourager lu ñu, pour ñu bàyyi leen réew mi, ñu koy caxat caxatee, ñu ne nañu ko jaral ba réew mi tegu ci yoon. Li tax mu war ñu ko jaral mooy xeexaluñu suñu bopp, nañ xeexal suñuy njaboot gi ñëw ak suñuy sët ak suñuy sët sëtaat. Parce que réew mii ma gis minorité bu ndaw bi fi nekk di wax wax ci ñaaw ji, li ko waral yépp mooy manqué argument, manqué argument. Te Ousmane Sonko, procès bi mu teg arrangé wul leen. Xam nañ ne moom bu procès bi réussir mooy fuuti nañu, dañuy dee. Mais bu soobee Yàlla di ngeen dee. Lii moom dina réussir bu soobee suñu borom. Lépp lu mu leen jaral pour ngeen yàq réew mi, soboote réew mi, mën a continuer seen gundaandaat, ñun danañu ko jaral ñu takku taxaw lépp di ko wax na ci yar ak teggin, mu jaral ñu ko réew mi baax. Parce que yéen damaa yaakaar da ngeen dof. Ay mag ñoo xamante ni lu leen neex la ñuy wax, mag moo xamante ni lu leen neex la ñuy wax, dem ba béjjaaw, jaamu Yàlla dese la, nga waroon a suul politique, gunge ndaw ñi, teg leen ci yoon, wan leen ko bëgg sa réew ni muy doxalee. Mag mu ci génn bu waxee rek, wallahi xale yi dañuy ruus, dañuy am lu leen metti. Billahi wal kitaab, da ngay toog sax sa deret ji di la xeeñ quoi. Parce que lu tax Yàlla wërsëgale Sénégal mag ñi ñàkk fay dañu fi nekk, ñenn ci mag ñi, ñenn ci mag ñi, te minorité bu ndaw lañu. Am ñu mag ñu am fulla ak fayda, bëgg seen réew, taxaw di ko xeexal ci administration bi, fépp fa munti dem. Mais am na ñoo xamante ni réew mi nekk ci guuta rek moom la ñuy yàkkamti. Mais Yàlla bu leen Yàlla may ndam ci seen xalaat bu bon boobu ak seen yéene yu bon yooyu, ba tax ngeen jàpp doomu aadama comme yéen, muy Ousmane Sonko, mu nekk sénégalais, gënu leen ko nekk sénégalais, mu yor nekk kayitu Sénégal, carte d'identité Sénégal, na réew mi dañ koy jubanti teg ci yoon, ngeen bëgg a taxaw contre ko. Mooy li benn paa waxoon rek, su ma xëyoon sax yaayu Ousmane Sonko taxaw contre Ousmane Sonko, du ma bett, parce que Ousmane Sonko saytaane lay xeexal. Parce que yéen ay saytaane ngeen, ay lekkkatu riba ngeen, ay saay-saay yoo xamante ni alalu réew mi kese dundee ko moo leen yitteel, mais Sénégal yitteelul leen. Mais incha Allahu rabi, lépp lu mu leen jaral dinañu jaral lu ko ëpp, ñu defar réew mi teg ci yoon yi siraatal mustaqim, ba xale yi buñ màggee fekk fi réew mi baax, réew mu tegu ci yoon. Ñàkk ngeen fayda trop.
Léegi man damay laaj ba xam lii moom phénomène bu bees la wala réewande bu bees la.
Naby Vision.
Wala wax lu la neex wala def lu la neex te dara du la si fekk la. Fan yii bu ñu jógee Dakar Arena bu fa Ousmane Sonko wootee, am na benn waaju génn traité waa Pastef yëpp ay doomu caga, ñi ànd ak Ousmane Sonko yëpp ay doomu saga, saaga Ousmane Sonko, wax lu ko neex, dara fekk si ba léegi procureur woowu autosaisir. Tey tamit pas doomee xaram bi, borom ndelu ndey seytaane bi, ah taxaw traité ñi ànd ak Ousmane Sonko yëpp ay mbaam àll, saaga Ousmane Sonko, wax lu ko neex. Lenn moom naa la xamal, bu procureur yow tojul sa gat, ñun du ñu toj sa gat yow. Comme que yow da ngay reewantalu yaa sa ndelu ndey dëmm bi. Wala moom waa procureur moom si waa Pastef rek la mën a autosaisir, si waa Pastef rek la mën a autosaisir procureur. Man loolu rek laay laaj moom. Leen moom naa la ko xamal gi nga yéen a ngi seetaan loo xam ne barki Serigne Bamba, ah bu daay gi tàkkee di ngeen bëgg mu fay te du ngeen ko mën a fay. Barki Serigne Bamba, yéen justice bi si réew mi laay wax, barki Alxuraanu Karim, bis bu daay gi tàkkee di ngeen bëgg mu fay te du ngeen ko mën a fay. Ndax lii ñoo siy dugal suñu bopp, lii ah ñoo koy utal solution léegi ñun patriote yi. Ndax mag mu dem nday ba dikk, ah nga xam ne yow sa yaay tëddee nañ ko fu nekk, mu jur doom du mel ni yow, nekk benn espèce de pas doomee xaraam yaa sa ndelu doomee ram, sa ndelu ndey seytaane, nga taxaw fii di yee fitna, di ñu traité mbaam àll, te yow yaa gën a nekk ndey mbaam àll képp kuy nekk mbaam àll. Yéen réewoo leen sax. Barki Serigne Bamba, Sénégal moo neex, ku jug dem ibbi sa benn seen YouTube, def sa plateau, ah taxaw di éviter ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko ngay apprécier. Nga gis ngeen journaliste bu jigéen bi ko doon interrogé, doomi raam ji.
Moog journaliste bi kiif kiif, ñoom ñaar ñëpp ay doomi xaraam lañ. Moom laa leen mën a traité. Sénégal moo neex, ku ibbi, ku jug ndey ibbi ndey télé wala rajo di dul ndey di dayale dayale ba tey journaliste yoo xam ne amuñ éthique, amuñ déontologie, ay dulkat lañ, ay manipulateur lañ. Ñoom benn objectif lañ am, muy taxaw éviter muy saaga Ousmane Sonko, ñuy taxaw di reetaan di xaxataay. Gi nga paa bi, paa doomeeraam ji, moog journaliste bi ko invité woon, ku gën a doon sa morom doomi xaraam gën a kii. Barki Serigne Bamba, ndax mi ngi wax, il est ko journaliste bi arrêté ko, ah, mais da ko bàyyi muy wax, muy reetaan moom di xaxataay moom journaliste bi. Journaliste boobu vrai doome xaraam la moom. Lii moom déggoo ma la, bu si kilifa yi jugul, barki Serigne Bamba, ñu jugal si ndey ñun suñu bopp. Ngeen xam ne yéen Ousmane Sonko bi ngeen def ndey seen morom du seen ndey morom, du seen mappandoo. Barki Serigne Bamba, léegi yéen yamatoo leen si Ousmane Sonko kese di ko saaga. Saa leen saaga Ousmane Sonko, di ngeen saaga wala ay militant am. Te man damaa bokk ndey si militant Pastef te du ma jéggale ndey ay saaga. Barki Serigne Bamba, bu yoon deful liggéeyam, ñun di leen def ndey suñu liggéey. Barki Alxuraanu Karim, ndax yéen da ngeen di ndey réew réewtalu te réewoo leen. Man xam nga la laay bañ def ndey sama vidéo ñaan Ousmane Sonko, dégg ngeen li mu wax keroog Arena, nee na bu leen tontu ay saaga. Man déggoo lu ma la, damay tontu ndey ay saaga ba mu neex. Barki Serigne Bamba, Ousmane Sonko mën na maa ñaan lu nekk ma may ko si àdduna, ba mu des ma taxaw gis nit di ko saaga, ah, di ñu saagawaale, may bàyyi loolu mu jàll. Ousmane Sonko, déggoo lu ma la, bu ñëwoon ba suñu kër fëgg sama néeg, toog waxtaan ak man, ne ma bul tontooti kenn si ay saaga, barki Serigne Bamba, ma ne ko mënu ma la may loolu. Ndax réew mi ay mag yu doome xaraam ñoo fi nekk, ay mag yu tekkiwul ndey dara, ay magu ndey imbécile. Barki Serigne Bamba, toog ndey ci plateau di dul ndey suba ba ngoon, kenn xamul ndey fu ngeen mere. Képp ku mer jëm ko subi Ousmane Sonko ak ay waa këram, mais loolu mooy jeex ndey Sénégal. Barki Serigne Bamba.
Naby Vision.
Man yaakaar naa bu Ousmane Sonko demee ensemble sax dina tane, ndax moom mooy deuxième édition du Sénégal. Mais tey la affaire yi gën a, tey la affaire yi ëpp. Lu neex waaye wax Ousmane Sonko, yaakaar yéen da ngeen ñëw gën a nday réew wala benn affaire. Nañ dem ba si kanam rek di ngeen yem nday léegi. Yow moom xaw ma looy def ak sa ndelu nday dëmm bi ngay mel ni nday iblis nii, doomu xorom.